Dikkatina JP Morgan de waccax na loxol Sénégal bàyyi ko. Xanaa du taasukat baa ni woon loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw. Tribune yéen kaay naan man tension moytul ma yenn loxo yi, waaye nag bu JP Morgan bi loxo lu diis la te bàyyi na Sénégal. Journaliste bi di Thierno Diop xamle ko moom Thier ci yéen kaay bi des média bi naan gouvernement gi nag danoo taf yëngal, jël koomuk Sénégal coppet ci bi teg ci bee ni ko rajax, jaxase mélangé ba maar day taali mel ni jinne su ndaw, taf yëngal lambaatu daj. Ay weer a ngi nii Thier naan ci la réew mi nekk ay jéggaloog naan jël nañ. Waxtu woowu moom Sénégal ñàkk na bépp crédibilité boo xam ne amoon na ko ci bitim réew, rawatina nag ci marché financier yi. Waxtu woowu nag au lieu ñu affronter réalité bi, lan la gouvernement gi def? Thierno Diop ay wax de, du samay kàddu. Nee na mag nuy jébbal ay distraction, fel gémmiñu sàmbate xamoo lu muy walis, pour suñuy gët ñu xool leneen, wax leneen, tal leneen, di créer ay polémique yoo xam ne amul bopp amul génn, di tuumaal taskatu xibaar yi, di inventé ay crise yoo xam ne amul. Waxtu woowu it ñi nga xam ne ñooy financier àdduna wërngal këpp am seen fula nag dogat, waaye tam dogal ne Sénégal daal acam daal ab pari la boo xam ne dugal ci sab xaalis risqué na, ndax demul puusul paasul. Yéen kaay bi des média bi naan man bul dem de nay leer ma ngay sàkku nag ñu yaatal géew bi ci commission d'enquête yi ñu taxawal ci réew mi. Ay député nag ñu leen di xaar ci coowal ONAS, di leen xaar ay leeral ci coowal ASER bi, di leen xaar ay leeral ci coowal ArcelorMittal, di leen xaar ci leeral ci coowal port autonome bu Ndakaaru. Ndax nag tension ah dëgg ji ñu ngi koy xaar ci dossier yi nga xam ne lam-laamee nañ tàbbal géej, ndax nag rapport bi am diggante ANSD te port autonome bu Ndakaaru weddi ko teg fee, lii faaw leeral am ci. L'Enquête quotidien naan kon tegal sa baaraam ma ñëw, ndax nag coow li ca pendum teen ba gaañamul baaga, waaye coow la ca port autonome bu Ndakaaru nag diggam ak ANSD la. Coow li lamb daj, vérité des chiffres la ko yéeni kaay yi di pee ne gannaaw ay vérification ay chiffres yu ANSD dafa weddi nag li nga xam ne mooy kaddu yu Waly Diouf Bodiang yëkkati te ni port bi daal ça va thank you. ANSD naan kon ça va pas, toxul mi ngi dellu ginnaaw. Waa port autonome bu Ndakaaru naan waa ANSD may leen nu la ngeen publier waroo na lool ak la nga xam ni mooy réalité port bi. ANSD nag wax ay méthode de travail am te dàqul sax am séance de travail ak port autonome bu Ndakaaru. Moom l'Enquête naan tey laa leen di xamal kan mooy directeur général bu port autonome bu Ndakaaru, Waly Diouf Bodiang, homme de rupture wala bu ay. Tribune naan kon bu baaxee ma dem mu naan koy ca mu ne ma nay leer ma nga naani tuuma yi nga xam ne syndicat yi teg nañ ko jëmale ko nag ci directeur général bu AIBD fees tollu. Direct News naan man scandale ci wàllu koppar ci réewum Sénégal tulleeg Mali la ne ñi ngi jàpp ay nit di yóbbu kaso, waaye tension ah Direct News naan man fan la dossier Covid 19 bi mujjee ba mu génnee ak tey 2022 jébbal nañ ko procureur de la République. Boobaak léegi furaas lan la procureur bi di xaar daanaka 3 at ngir tàmbali procédure judiciaire yi dal ci kaw ñi nga xam ne nanu sàccee alalu askan wi jamono joojee dafa ruslu. Interpellation Mimi Touré ci procureur nag, bu dee Sénégal gi am na dossier boo xam ne manees na ko ñaabar ñaabar yàkkamtee jugé, moom moo di nag dossier Covid 19 bi. Dossier boo xam ne lan nu waroon fajee war nu ko jox ñu suturloowee, moom la ñu sàcc def ci gafa. Waxtu woowu 1968 ci doomu aadama Covid bi faat leen. Moo tax nag tension ah ña ngi cay woo procureur de la République mu wax. Le Point ci naan man fi mu ne fi ko président Diomaye jàpp day méttiwul, muut baa mott rek. Chef de cabinet am nee na ko mott wane ab autorité am fii moo ne day ba projet ba taxawee la samp woon, ñu dugaloon ko ci mission yoo xam ne daanaka secret la woon, terewul dàq nañ ko. Cheikh Omar Diagne barki Dembo Ndiaye dàq nañ ko. Yéen kaay bi naan kan moo ca topp? Le Dakar waa naan man lu mënti amit moom soxna yi Lat Diop day ma ngay wax ay dëggam, ma nga naan jàpp Lat bi bu dul acharnement politique lan la, ndax nag ci 2022 ba Ousmane Sonko nekkoon ci opposition bi ca la menacé woon Lat Diop, tey jii falu nan la tanga kaso, terewul ba tey ma nga naan am naa yaakaar sama justice ngir mu jébbal Lat ab liberté provisoire di bàyyi nagandiku. Lan ne beau frère Lat Diop daf ci laale dàq na ko géej te di am yaakaar ci na yàggul dara Lat dina ko fekki. Le Soleil yéene kaay naan maan waxtu woo moom état bu Sénégal samp na xaatim na nag ab décret ci pension yu retraite bu enseignant supérieur yi boobaak léegi doon ñaxtu la moom SAES day ma ngay tàccu. Sud Quotidien naan maan en tout cas coowal SAES ak nguurug Sénégal fi mu ne gannaaw la féetee jeex na. Le Quotidien naan kon décret ba wër nañ ko, gis nañ ko, xaatim nañ ko. Waxtu woo it Walf Quotidien xamal ma ne Pastef day ma nga lonku samp ci ginnaaw Thierno Alassane Sall ci wàllug nag proposition de loi booba. Les Échos yéene kaay naan maan yoo fa ngay sàkku bàyyib Tahirou Sarr. Critique yéene kaay naan maan soxna ma tamit ci 8 mars bi di sàkku bàyyib Farba Ngom. Laas naan kon waxtu woowu lii xew.
Benn neexul diggante Ndakaaru ak Nouakchott. Ñaareel ba ña nga xam ne ñoo nekk ca cité Faysal, ña nga takku ba dëgër ne sayub naana fas yéene nag soobu ci xeex goo xam ni maar day taali ne duñu jóge tey ca cité ba duñ ca jóge ëllëg. Laas naan maan bul dem de, ndax Sénégal nag nee ñu moo gën a cher les carburants ci Afrique de l'Ouest. L'Indépendant naan koon waxtu woowu gréew dafa am 18 jàpp 19 ci mburu mi. Boulanger yi ne lakkuñu jaayuñu. Vox Populi naan tension am na ci yenn ci boulanger yoo xam ni démarqué wu na, nee nañu gréewuñu. Dakar Times daal di dikkaat ci nees xeexee fake news yi, wax loo xam ne amut, rawatina nag ci gestion de crise yi, ndax nag boo bëggee saafara ak fitna waxtu woowu ay xibaar yu wérul di ca jib mën naa xam taal bi yokk xar mi karaw, yokk it guute di coow. Te lii la Sinopia di artoo naan tension. Waxtu woowu Vox Populi jox kàddu Aliou Tine, mu naan fi mu ne nag réew mi toll na foo xam ne mel na ni jamonoy Covid 19 taxoon nag président Macky Sall génn wax ak ñëpp. Fi mu ne nag wàccee dënn yi, rawatina nag ci coowal politique jot na ci réew mi. Faw nag ñu jàkkaarloo gët ak gët, waxtaan daal diggante opposition ak nguur gi. Fi mu ne xool ci lu leer moo war, ku ne jël say responsabilité. Gat sa gat sa politique bi doy na, xeex geeg geer geeg waxante lu ñaaw yeeg jokkoor maajoor jokkoor leen li Aliou ne doy na. En gi am ci réewum Sénégal doy na, ndax nag day wane nag ni tële day am, waaye tam jafe-jafe day am ngir xeex crise, waaye tam impasse politique ak jafe-jafey koppar gi nga xam ne réew mi am na ko. Moo tax Aliou naan ak lu mën a am diggante opposition beeg nguur gi inaf ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.